Asalaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi tey fii nga xamante ne mooy Mak TV International, ñu ngi waxtaan nit ñi si li nga xam ne moo amoon Patte d'Oie, choc bi fi amoon. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw liñ ci gis neexul kenn, ñu ñëw gars yi di laaj seen xalaat tamit ci loolu. Maa ngi leen nuyu, kilifa gi.
Ñu lay ziar bu baax. Wax dëgg Yàlla, man la Abbas Camara. Waaw.
Abbas, tey loolu li nga xamante ne moo amoon fii si Patte d'Oie, mu nekk loo xam ne lu ñaaw lu nit ñi rafetlu, tey sa xalaat tey si loolu, sa gis-gis.
Waaw, sama xalaat leen rek, parce que gars yi li ñu def, wax dëgg Yàlla, dafa ñaaw. Soo koy bu amee da ngay waroon jàppale nit ki, ngeen jàppale ko, ngeen yóbbu ko, moo gën ngeen taxaw di filmer, ñeneen ñi di ñëw sàcce di yóbbu alal jaambur. Loolu teguñ ko fenn. Bu pare fii réew mi suñu réew la, dañu waroon jàppalante ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ay benn lañ, comprendre moo gën nit gam bu amee soog, wax dëgg Yàlla war nga woo jàppale, nga woo sapeur ñëw jël si ko yóbbu ko, bu paree ngeen dem dox seen soxla. Loolu moo gën yoon quoi, comprendre kon soog am ngeen taxaw, ñeneen ñi di agressé, moo gën ñee di sàcc. Xam nga loolu jaaduwul, loolu kat rafetul quoi. Wax dëgg Yàlla nag, soog bi nag demu métti na trop, métti na trop, métti na trop. Wane Yàlla baax na, xam nga Yàlla mooy dogal quoi. Waaw, loolu kese la laal ko mun a wax quoi, waaw.
Jërëjëf Abbas Camara.
Waaw, ñu lay ziar bu baax, merci, jërëjëf, kontaan naa ci yéen quoi. Wax dëgg Yàlla li ngeen def rafet na trop quoi. Lii moo gën a rafet nii sax, parce que ñëpp ay benn lañ quoi. Rafet na trop, merci, waaw.
Asalaamaaleykum kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Malick Dem.
Malick Dem.
Waaw.
Malick Dem, am na lu fi am fan yi passé, mooy li nga xamante ne mooy choc bi amoon fii si Patte d'Oie. Doomu adama yi gis li ñu si gis, rafetlu ñu ko, ñaaw lañ ko trop. Mooy ni ñu war a def choc, gars yi war a leen dimbali, mais nekk di leen filmer ak tamit di jël seen i alal tamit, lu nekk lu ñaaw. Malick Dem, tey noo gisee loolu?
Waaw, man de moom rafetlu ma ko man mii de, parce que tamit nit ki tey bu amee soog, nit nga nit daw yem si, war nga jéem a def leneen lu mooy ñëw di ko filmer wala ngay jël alalam. Parce que tey boo ko doon xool rek ngay xool sa mbokk, boo si yemee tey di nga jéem a tal leneen lu mooy jël ay alal wala nga naan yaa ngi koy filmer di gaaw di dugal si ay Facebook, ay affaire yooyu noonu. Lu ma ñaalu la, rafetlu ma ko dara te bëgguma ko tamit, te man du ma ko def. Waaw, te tamit ñi koy def, man li ma leen di conseil mooy ñu bàyyi ko quoi, parce que instant yi loolu du yëfu jullit. Nit boo ñëwee fekk mu nekk si accident, yow war nga tal leneen lu mooy ñëw naan yaa ngi koy jéem a filmer wala ngay jël ay alalam. Waaw, man daal jàpp naa ne loolu daal koo xamante ni moom jullit nga te ragal nga Yàlla tamit waroo ko def quoi. Ñaawlu naa ko trop, rafetul quoi, te bari na léegi, dafa bari trop si dëkk bi comme ni ñu koy def léegi. Yàqamtiwuñ dara lu mooy genre yu mel noonu am, ñu daw njëkkalante ko di filmer, ku nekk di njëkkalante na mu ngi dugg si ay sitam di wane affaire yooyu noonu si WhatsApp beeg yooyu noonu. Loolu daal moom wax dëgg Yàlla su ma sañoon ñu bàyyi ko quoi, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal Malick Dem bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal, kontaan naa si yéen.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Mame Cheikh.
Mame Cheikh.
Waaw.
Mame Cheikh, ñu gis li nga xamante ne mooy démb accident bi fi amoon. Gis nañu ay affaires yoo xamante ne ñu ngi si am loo xam ne Sénégalais rafetlu wuñu ko. Mooy tey soog am nga war a dimbali doomu aadama bi, mais defoo leen loolu, gars yi génn seen téléphone nekk di leen filmer ak di leen partager fu nekk, wala nit ki ngeen jël alalam, lépp loo xam ne nekk na loo xam ne lu ñaaw, loo xam ne rafetlu tamit si gis-gis. Mame Cheikh, tey sa xalaat tey si loolu?
Waaw sëñ bi de, man de accident bi nag wax dëgg Yàlla fekkee ma ko sax, mais dégg naa ko nag quoi. Mais maa ngi ñaan nit ñi quoi, bu accident amatee na ñuy dimbale nit ñi te bañ a soxla alalu nit ñi. Parce que gis ki def soog tàggale ko naag sagom, soit dee na, soit tàggale ko naag sagom. Kon bu boobaa leen mooy wareefu population mooy ñu jàppale leen, dimbale leen ba dara ba am benn manquement si seen li ñu yore, lu ñu àndoon, bu mooy waram xaalis wala muy portable muy ak leneen lu mu mënti doon daal, ñu sécuriser leen ko ba mu ba nin ko téye woon, ku ñëw si ay mbokkam ñu fekkaat ko ni ñu ko yore woon, moo gën ñuy sàcc. Parce que loolu tamit du yëfu gor, du yëfu jullit. En tant que musulman, en tant que jullit, am na yoo xam te ne war nga ko mën a dawale sa bopp quoi. Parce que xam ne tamit loo def suba suba bés dana ñëw, moo xam soit ki nga koy def dee na, moo xam tamit deewul, mais bés dana ñëw di nga ko fekki bu deewee. Te bu boobaa tamit di nga ko fa nga koy fayee, foofu la gën a méttee. Kon nañuy xalaataat bu baax li ñuy def. Man daal loolu laa woon lu may si sànni quoi.
Tey chauffeur yi loolu la ñuy ñaax ci kaw télé bi ak seen wàllum dawal.
Waaw, chauffeur yi moom maa ngi leen di waxaat encore une fois ñu góorgóorlu bu baax, di xool, di vigilant, am vigilant. Xam nga dawal vigilant la. Foo ngay am vigilant, am réflexe, di xool fu sore, parce que àdduna noonu la. Mais tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li gars yi naan tali yi xatul, xale ya xat moo fi nekk. Mais chauffeur yi maa ngi leen di ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu si seen ndawal bu baax sax, gën a xoolaat, parce que tamit ñun ak ñun ñoo far. Waaw, mënuñu dem sans ñoom, mënuñu dem sans ñun. Kon nañ si xoolaat bu baax daal te gën a góorgóorlu si tali bi bu baax quoi.
Jërëjëf Mame Cheikh.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Asalaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar.
Tur bi nan la?
Mamadou.
Mamadou, ñu gis jamono ji passé ginnaaw mooy démb choc bi fi amoon. Ñu gis ci loo xamante ne lu ñaaw loo xamante ne Sénégalais rafetlu uñu ko, mooy ñi nga xam dañoo def choc, ñi ñi di jël seen alal ak di jël seen i téléphone tamit. Ñi nga xam ne ñoo war a sauver nit ñi sax dañuy jël seen téléphone di leen sinap wala di leen filmer, lu nekk loo xam ne lu ñaaw si gis-gis. Tey seen xalaat tey ci loolu yéen?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla maa ngi lay nuyu di la ziar. Loolu moom lu ñaaw la. C'est que nit boobu moom bu fekkoon moom rek bu nga ko defoon loolu du baax, wala tamit bu ñu ko defoon mbokkam tamit du baax. Mais nit ñi il faut ñu dawal yërmande ci loolu. Soog dafa métti, gis nit dee sax keroog fii dem fii, boo tiimoon fii sa yaram day daw, ndax oto ñëw jaar ci digg nit, ñu jël peel di ko kii rek. Loolu rek yow war na la yee ci àdduna, parce que jombul kenn, parce que mun na dal ku ne. Waaw, mais nag yow ñoom dañoo war a dawal yërmande. Ku for kalpe jàmbur joxe jox sapeur pompier. Mais imagine xaalis jàmbur war da nga jël xaalis bi dem lekk ko. Est-ce que yow xalaat nga ëllëg di nga dee? Boo dajee borom loo koy wax? Mais nag ñun ñi il faut ndawar yërmande. Mais nag lu ñuy gën a mat, ndóol bi moo bari, ñàkk liggéey bi moo dafa bari dëkk bi ak lenn. Te chauffeur yi tamit nañ dawal yërmande, dawal ndànk, yàkkamti du yàkkamti yooyu jaru ko. Aduna jaru yàkkamti ko, nañu di def ndànk-ndànk. Bu ñu defoon ndànk rek lépp xëy na nit tamit bu la Yàlla ne fii fan fii la yem rek, foofu nga mën a yem. Tamit loolu mbiru Yàlla la. Mais nit ñi tamit nañ dawal yërmande ci loolu quoi. Mais nag ñaaw na nag, ñaaw na nit dee ba pare nga jël di ko kalbe, jël kalbam jël xotti ay kiyam, loolu lu ñaaw la. Est-ce que yow moom xalaat moom tamit ëllëg mun na def noonu? Parce que doomu aadama la, nu kii ni mu mel na moom tamit mun na def noonu waaw.
Est-ce que sapeur pompier bañ leen wooyee gaaw nañ ñëw?
Non, ñoom parfois ñu ñëw, parfois duñu ñëw. Loolu moom parfois dañuy teel a ñëw, parfois duñu teel a ñëw. Xaw ma fu ñu jógee mooy sori wala, mais parfois dañuy ñëw, mais parfois duñu ñëw. Xam lu waral loolu tamit waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal baax papa.
Amul problème, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Asalaamaaleykum kilifa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Aliou Cissé laa tudd waaw.
Ñu gis jamono ji passé am na lu xew mooy xamante ne mooy choc bi amoon fii si Patte d'Oie. Ñu gis ne nit ñi au lieu que ñu ñëw dimbali doomu aadama yi, mais dañu nekk di leen filmer ak di jël tamit li nga xamante ne mooy seen i téléphone ak seen i alal yoo xamante ne dañ ko yor. Tey loolu la gisee tey loolu en tant que yéen sénégalais?
Waaw, en tant que sénégalais ñaawlu ko rek, ndax nit bu Yàlla dogalee mu def soog, premier secours yi ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a teewe ñoo ko mën a def. Ngay nekk di film nag pour am loo partager sa WhatsApp wala sa Facebook, loolu kenn rafetlu ko, loolu dafa ñaaw sax. Te ñun dañu war a civiliser, parce que tubaab bi doo gis mukk ñu ay nit dee wala ay soog wala dara, doo gis mukk ñu koy publier seen affaire. Ñun africains yi rek ngay gis ñuy ay soog wala ay ndangam nga koy gis ci internet bi, loolu rafetul daal. Waaw, nit boo defee soog, yow yaa war a def premier secours yi avant sapeur di ñëw. Soo fa njëkkee nga jàppale, parce que man dégg naa sonal waa ji ne am na koo xam ne buñ ko teeloon a jàppale du dee. Billaahi, xam nga loolu noonu ña fa newoon di film loolu dafa ñaaw sax. Waaw, dafa ñaaw, rafetul, kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko. Lépp nag nit ñi rek pour bëgg a njëkkante pour am exclusivité la, loolu rafetul. Ne buñ gisee nit def soog nañ ko jàppale. Waaw, premier secours yi ñu def ko avant sapeur di ñëw. Parce que léegi da ngay gis nit ñi di def sensibiliser pour nga xam ne nit bu defee soog nga njëkk faa yam, ndaka nga koy jàppale avant sapeur di ñëw. Nañ jàngal Sénégalais yi loolu ba nga xamante ne tey nit bu defee soog, képp ko fa njëkk rek dina ko mën a jàppale ba teg ko à côté, nga xam ne sapeur bu ñëwee sauvé ko. Loolu daal laa ko gisee. Mais di film moom wax dëgg Yàlla rafetlu ko. Man de soog wax dëgg Yàlla dama ko ragal sax xool, billaahi. Su dara ne woon tell fii man amu fitu dem xool fa noonu billaahi. Mais di film wala ngay jël alalam wala dara, loolu man en tant que sénégalais ñaawlu naa ko trop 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 trop.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Baax na, merci beaucoup.